Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk ci.
Muy tarixa bii di Laayeen, ñoom ñoo koy woote woo biir Sénégal, ñu xam leen. Léegi faaw ñu xool affaire yi fan la jógee. Xam nga Sénégal, soo gisee ay nit dem ba sañ di woote woo yonante, c'est parce que kuréel yi nga xam ne moom moo nekk Sénégal, ku nekk am nga la mel noonu. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Njëkkee wu ko de.
Ouais, comprendre naa.
Voilà, moom dafa ñëw fekk fi benn waay bu ne yonante bi moo ko feeñu jox ko wird, n'est-ce pas? Loolu la fi fekk, loolu dox.
Waay.
Loolu dem, kooku am ay toppe, kooku am ay taalibe. Ok, bu gis ni amul benn problème, mu ñëwaat fekk fi benn waay bu ñu ne moom dafa deewul, dafa disparaître ci falaise bu Bandiagara. Mu Umar Fuuti, loolu dox, nit ñi gëm ko, loolu def effet, ah, loolu def effet, loolu dem, loolu tasaaroo. Mais pourquoi pas moom it mu ñëw woote woo beneen affaire? Parce que affaire da woote woo la, dëkk boo xam ne woote woo moo fa am rek, keneen bu ñëwee day woote woo. Moo tax moom ba mu ñëwee woote woo yonente, ginnaawam sëriñu Bawol bi moom it ñëw wax la gën a garaaw loolu, ne leen sax man léegi man Yàlla moo xaaj nguuram jox ma, ne la man léegi man aju ba sax man kaaba gee ñëw ci man wër ma, kaaba gi toxu na ñëw na. Mu dolli waat ci ne léegi sax man romb naa foofu sax, ruubu jaay bi maa ko téye, maa ko yor. Parce que woote woo la, affaire de woote woo, ku nekk day woote woo, parce que seen woote woo yooyu ci lañ daan yëkkatee seeni maqaama ci taalibe yi. Parce que jamono ju ñu doon dund ñoom tasawuf, ku nekk da ngay bàkk sa bopp, te ñoom ñëpp doon jàng xam-xam bu ñuul, ñoom ñëpp amul lu ñu wax benn xam-xam bu ñuul. Mag ñi, xam-xam bu ñuul du dara lu dul liggéey ak ay seytaane, lu liggéey ay jinne, loolu mooy xam-xam bu ñuul. Soo déggee ñu naan la damal jàngi xam-xam bu ñuul, mag ñi dañoo amoon xam-xam bu ñuul, loolu soo ko déggee rek moom mooy njibar.
Loo wax ñu naan la baatin la.
Waaw, dañ koy rafetal rek naan ko xam-xam bu ñuul, njibar la. Te amul ci mag yi koo xam ne xamul loolu. Léegi xam-xam bu ñuul boobu, soo demee ba xuus si, ba commencé di lënkaloo ki jinne, di lënkaloo ki seytaane, xam-xam bu ñuul boobu, jinne dañuy dem ba nekk say waay, ñooy waxtaan ak yow. Ngay tëdd guddi, ñu ñëw di la dee, ñu ñëw di la wax. Ñu bëri seen woote yow fa la jóge. Dañuy tëdd ba guddi, benn jinne dee la ne ko wuy ma, yow yaay Yàlla, yow wuy ma, yow bis ni tey Yàlla wàccee na ci yow julli, yow bis ni tey yow yaay Rasulullah, yaay yonente bi. Nga xëy rek daal di koy wax. Parce que jinne yooyu nga xamante ni ñoom lañ dem ba lënkaloog ñoom ba xam ne te dañ daan puukarante woo ci xam-xam bu ñuul, dañ daan puukarante woo kan moo gën a aay ci njibar. Mag ñi dañ ko daan puukare woo. Ñenn ci ñoom sax dañ daan def lu ñuy wax tarqiya seeni taalibe, maanaam da ngay teg sa kurus, kii teg taalibeem yor kurusam. Léegi man sëriñ laa, yow yoonu sëriñ nga, da nga indi sa taalibe, mu indi sama taalibe, ñuy kurus, taalibe yi di jóg, per boo yëkkati sa taalibe gën a jóg, ñu xool ban taalibe kan mooy gën a kawel taalibe. Est-ce que comprendre fi may waxee?
Ouais.
Ñu xool kan mooy gën a kawel taalibe, te pourtant loolu xam-xamu jinne la. Jinne bi ñoo yëkkati taalibe yi, parce que jinne doo ko gis, mais moom da lay gis. Ku nekk da ngay tudd ay turu jinne, gis sa taalibe di jóg. Dañ daan ñëw ca pencu ba, ñoom ñëpp dañ daan daje ca pencu ba, ñuy bàkkante kan moo gën a aay, kan moo gën a bëri ay jinne. Ku nekk day teg taalibeem, yor kurusam di wird, nga gis taalibe bi di commencé yëkkati ko, di jóg, di jóg, di jóg. Ki nga xam ne dem na benn instant nag mootu yëkkati taalibeem, kooku mooy ku ñu noot, kooku mooy ki nga xam ne moom moo desee xam-xam. Ki nga xam ne taalibeem moo gën a yëkkatiku nag, kooku mooy ki nga xam ne nag moom moo gën a aay. Ba dañuy nettali sax benn taalibe, sëriñ bi da koo yëkkati, mootu ko wàccee, mu wàcc dof, mu wàcc bopp bi dal ci kii bi, mu dof. Mooy kañuy askanale du julli du woor, Yàlla xam na, mais yooyu dañ koy nettali. Léegi kii woote woo yonente, ñaar moo mun a am, ñaar yëpp nag fen lay doon, ñaar yëpp fen lay doon.
Yu mag sax.
Mais benn fen bi mun na am ni tamit dañ ko fen, mu nettali fen bi. Beneen bi mun na nekk nag moom moo xëy rek fen. Ñaar yi moo mun a nekk.
Ku koy fen mu nettali fen mooy jinne bi. Jinne bi moo ñëw dee ko ne ko yow yaay Rasulullah. Mu nettali ko, mu nettali fen, wala moom ci boppam mu créé ko. Ko mbir mi mënul génn fen ci ñaari cas yëpp, mënul génn fen ak lu ñu sos. Comprendre nga fi may waxee? Léegi nag mu xëy nag nekk, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tuddee ay fenkat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne dina am ci sama xeet ñoo xam ne salaasuuna kazzaabuun, nii la ko waxee, 30 ci ay fenkat, kulluhum yadda'i annahu
Kulluhum yazamu annahu nabi.
Yazamu annahu nabi. Mu ne dina génn, dina ñëw sama ginnaaw man yonente bi sallallahu alayhi wasallam, 30 nit yoo xam ne dañuy woote woo ay fenkat, dañuy woote woo yonente. 30 fenkat, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tuddee fenkat. Comme kuy woote woo yonente, boo ko tuddee fenkat, loolu dafa yell.
Billahi.
Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ay fenkat lañ. Comme léegi bu ñu ragalee, bu ñu demee ba ragal ñun ñuy woote ci yoonu Yàlla, ba ragal kuy woote woo yonente ne ab fenkat la, nañu xoolaat ñu suñu bopp.
Wallahi.
Nañu xoolaat suñu bopp. Waaw, nee ba jàpp ne kuy woote woo yonente kooku ab fenkat la, war nañu xoolaat suñu bopp. Yonente boo tuddee fenkat, mu ne 30 nit ay fenkat, salaasuuna kazzaabuun. Yonente sallallahu alayhi wasallam moo leen tuddee ay fenkat. Mu ne ku nekk ci ñoom day woote woon ni moom ab lan la? Ab
yonent. Mu teg ci ne wa ana xaatimu nabiyu la nabiya.
Mu ne wa ana xaatimu nabiyina la nabiya baadi. Man maa mujjee ci yonente yi, amul beneen yonente sama ginnaaw.
Wallahi.
30 yooyu, 30 yooyu du ci lim bi, mu ëpp na 30, mais lim bi mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp ay toppe, ñoo gën a fës, ñooñu mooy 30 yi. Mais firiwul ni ci 30 la yem, mais ñi nga xam ne ñoo ëpp ay toppe, loolu lay firi. Lii waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moom moo ne ku woote woo yonente ab fenkat la. Dëkkal Yoof, dëkkal Sham, dëkkal Makka, dëkkal Palestine, dëkkal Jérusalem, dëkkal fa la neex, fenkat nga. Loolu dafa leer. Luy gën a wane fenkat nga moom mooy waaqe, moom mooy waaqe, moom mooy réalité. Yonente daa am nu muy mel, yonente daa am nu muy mel, te yonente dafa am tamit ni ko Yàlla di bindee. Te yonente bi te yonente day am kéemtaan.
Allahu a'lamu haythu Yaj'alu risalata.
Ay naam. Te yonente day am kéemtaan. Yonente bu ne day indaale téere, loolu mooy lu wër. Wa anzalna maahumul kitaab la Yàlla wax. Yonente bu nekk day am téere bu Yàlla wàccee ak moom. Kii nii nekk Yoof, ñu ne ab yonente la, Isaa Laay, ban téere la yor? Ban téere la indaale?
Benn ci téere Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa
Bindul sax bindul sax téere xam-xam bu ñu mën a jëriñoo. Bindul sax téere xam-xam bu ñu mën a jëriñoo. Luy njëkk a woon ni du dëgg, moom mi ko woote lu mu wax du dëgg, mooy Alquran. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaataman Nabiyin.
nabi.
Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkul baayu kenn ci yéen. Ba boo leen deewee di ko doon naan diw de dee na, doom jee koy doon, comme tey tarixa yi, kii sëriñ bi dee na, doom jee koy doon wala rakk ji. Mu ne Muhammad bañ na ko sax moom ba muy faatu bàyyiwul doom bu góor. Yonente Yàlla la, moo mujj yonente yi, moo leen tëj, moo leen tëj, moo leen kànnaar, moo leen caabi. Comme Yàlla bu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tëj yonente yi, moo leen caabi, am ci ginnaaw ku woote yonente dañ ko naan da ngay fen. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat mu ne dina ñëw samay xeet yoo xam ne thalaathuuna kadaabuun, mu ne ginnaaw sama ginnaaw dina am 30 ci ay yonent, 30 yu woote woo yonent ay fenkat lañ. Li xadis, li xadis la. Beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ana al aaqibu alladi laa nabiya ba'dahu, ana al aaqibu alladi laa nabiya ba'dahu. Man maay al aaqib bi nga xam ne amul ab yonente ci ginnaaw, maa mujj ci yonente yi, amul beneen yonente sama ginnaaw. Lii ñaar la. Ñetteel bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Ali anta minni bi manzilati Musa min Haarun. Mu ne yow yi place bi nga am ci man mooy place bu Musa amoon ci Haarun, illa annahu la nabiya baadi. Lu dul ni nag lu ñu wuute mooy amul beneen yonente sama ginnaaw.
Wallahi.
Yonente bi mu ne yow Yow Isa, yow Muus, yow Ali, yaa ngi mel ni place bi Moussa amoon ci Haaruna nga am ci man. Haarun place mu amoon ci Moussa. Lu ñu wuute maag yow rek mooy man amul beneen yonente sama ginnaaw.
Waay.
Comme loolu du ko bëgg wax ni Ali nekk bi nga nekk sama rakk, nekk sama cousin, yaa ngi ma féetewoo fu muus fu ma Haaruna féetewoo Moussa. Waaye nag différence bi mooy Haaruna yonente la, waaye man sama ginnaaw amul beneen Yonente.
yonent.
Boroom xam-xam yi dëppoo ni ku woote woo ab yonente ginnaawam yéefar la. Saxaaba yi ñoo ci dëppoo. Ñeenti ngir yi dëppoo ci. Ñeenti ngir yi: Malik, Abu Hanifa, Ahmad, Shaf. Imam Malik dafa wax ni ku woote woo ginnaaw yonente ab yéefar nga. Imam Malik mii ñu tënku ci ngiram. Léegi ginnaaw ay ak xadis yi yépp, tijaan yi, murit yi, yeneen tarixa yi, xaadir yi, xam nañu laay ni lu ñu woote woo du dëgg de. Mais tey yow Yunus boo taxawee fii naan laay lu ñu woote dëgg, murit yi ñoo ñëw saaga la.
Wala ñu naan la su yoon nekk la wax.
Ñenn ci tijaan yi waa xaaral, Ñenn ci tijaan yi soo mënul sax am nay murit yoo xam ne ñoo dugg fi di la saaga parce que nee nga Isaa Laay du yonente.
Waaw.
Au lieu que ñoom ñu ànd ak yow ci aaya alxuraan bu yàlla wax, au lieu que ñu ànd ak yow ci xadis bu yàlla wax, donte sax wuute nañu ak yow, donte bëgguñu la, mais au lieu ñu xam ne lii aaya alxuraan la, au lieu ñu xam ne lii xadis la, ñu ne ah alfakat lu muy wuuteeg moom, waaye fii nag wax na dëgg, beneen yonente amul. Mais duñ ko def de, dañuy ñëw saaga la parce que ñoom ñoo bokk benn guerre. Ñoom mën nañ nëbbante seeni ayib.
Billahi.
Comprendre, ñoom mën nañ muñalante lu ne, maanaam kay woote woo yonente mën nañ ko muñal, mais ahlu sunna bii naan yàlla nee na, yonente bi nee na, ku dul julli, ku dul woor yéefar nga, yow la ñuy ñëw di la saaga parce que rek yow mus ngaa dal seen sëriñ, parce que seen sëriñ wax bu mu ne yawmal qiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb ko, dam ko dajji. Ñu mere la ci loolu ba sax boo ñëwee naan kuy woote woo yonente ginnaaw yonente bi yéefar la, ñoom dañuy ñëw dal la.
Taxal ñàkk.
Naafiq ba yàlla di wax rek, yàlla mu ne gis nga ñoom Ibnu Taymiya yàgg na ko wax nag, boobu ñun ñëwaguñ, mu ne ahlul bidaa bu dee jàmbaarloog ahlu sunna pare nañ pour muñalante lépp,
Pour mbooloo yow.
pare nañ sax pour jàppale Iblis contre ahlu sunna, pare nañ pour jàppale Iblis.
Subhanallah.
Waaye ñoom tey ñu ci bëri ci ñoom xam nañ ni wallahi Isaa Laay la mu woote woo du dëgg, xam nañ ko de.
Bàyyi laay ooy.
Mais daa am lu ñu bokk, daa am ay point commun yoo xam ne ñoom moom lañ bokk, ñoom moom lañ bokk. Léegi aay yi mu indi ak xadis yi yépp da war a ni Isaa Laay la mu wax du dëgg, bu dee moo woote woo ab yonente du dëgg. Man maa ko wax, man ci turam laay jaar parce que man du ma hésité.
Bàyyi laay Bu fekkee bàyyi laay la.
Du ma hésité, bàyyi laay bokk. Man du ma hésité. Su fekkee ñoom du ñu hésité, su fekkente ni ñoom amuñu rusukaay, su fekkente ni ñoom dérangé wu leen di tudd bàyyi laay ne yonente la, di indi ay dalil di ko saxal, di tudd turam, man du ma hésité benn yoon jaar ci turam ne du dëgg, du am yonente.
Wallahi loolu de am nga si ay morom, man mii du ma mas a hésité.
Boroom xam-xamu lislaam, boroom xam-xamu lislaam.
Bàyyi laay bu fekkee ne moom moo woote ne yonentu la, du dëgg ku mën a doon. Waay.
Gars yi dugal leen live bi fu ne ci groupe WhatsApp bi, dugal leen ko fu ne mu yaatu. Nit ñi dañoo war a xam lii, nit ñi dañ ko war a comprendre lii. Benn partage bi ngay def rek, xamoo ñaata tiyaaba nga ci am, xamoo kan moo si jub, yàlla rek a xam.
Partager leen live bi. Wallahi.
Te yàlla nee na jubal benn nit ci yow rek, bul xam loolu rek sa aljanna xaj na si benn nit bu jubee ci yow. Boroom xam-xamu lislaam yi ginnaaw ñeenti ngir, ginnaaw indi naa la aaya xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ku woote woo yonente ginnaaw yonente bi yéefar nga. Boroom xam-xamu lislaam yi amul kenn ku ci wuute, ba ci ñi nga xam ne sax duñu ahlu sunna wuute wuñ ci, ba ci siiti bon yi sax, siiti bon yi sax ànd ak la ñuy wax yépp naan Jibril dafa juum ak nangam nangam. Siiti bon yi waxu Mahdi la ñuy wax, mais waxuñu beneen yonente dina ñëw. Ñoom problème Mahdi la ñu am.
Waay.
Nga ñëw Sénégal ci benn puqus, ci benn communauté, ci benn puqus Sénégal nga xam ne Yoof la, Malika Cambérène, Yoof Malika Cambérène ñii la, ñu ne la ñoom de seen yonente ab yonente la.
Yëmbal.
Ginnaaw yonente bi. Léegi ñu ne la yow mii nag weddil alxuraan, weddil Yàlla lu wax ni waxaatama nabiyin, ñu ne yow weddi ko, ñu ne yow bul diingat quoi, yow bul diingat. Waa yow alxuraan, yow lu toll ni yonente jullit ñëpp bokk ko, nga taxaw nga ne yonente boobu nga xamante ni ay milliards ci jullitu àdduna bi ñoom ñoo ko bokk, nga ne yonente bi man la.
C'est lu grave.
Yow ñaata jullit nga offensé ci àdduna bi?
Wallahi.
Yow ñaata jullit nga saaga? Non, woo ma yow nga ñëw nga ne yow nga ne yow ñu xam la, yow da nga saaga yonente bi, ah, parce que da nga ne yow yonente ba Abdallah juróon ba Amina juróon, yonente boobu ñeneen ñoo ko juraat, mooy yow, parce que yow sa papa du Abdallah, sa yaay du Amina. Fàtte naa turu papa ak yaayam, xamatuma ko, ku ko xam na ma fàttali, xamatuma ko.
Maa Xadi danañu ko fàttali incha allah, moom dafa
Léegi ah, ok, léegi yow xoolal saaga bu rëy boobu, yonente bi nga xam ne Abdallah mooy yaayam ak papaam, nga ñëw nga ne ma man maa yonente Muhammad, te yow ñu xam sa yaay xam sa papa. Bàyyi laay ñaata jullit la saaga ci àdduna bi?
Kumba Ndoy.
Kumba Ndoy moom mooy waa Kumba Ndoy mooy yaayam, papaam mooy kan? Assane Thiaw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam kan mooy papaam? Abdallah Ibnu Abdul Muttalib.
Abdallah
Kan mooy yaayam? Aminatu bint Wahab.
Aminat.
Bàyyi laay nga xam ne papaam mooy Assane Thiaw, yaayam mooy Kumba Ndoy, mu ne man maa yonente bi. Bàyyi laay saagawul yonente bi.
Wallahi.
Yow nga saaga jullit ñëpp, jullit ñëpp nga saaga yow seen yonente. Oustaz Maam Góor taxaw ne doo yonente, ñu ne noo dafa saaga suñu sëriñ. Ba pare amay ahlu sunna ñenn ci duwaa ci naan non non non, ni ngeen waxee moo baaxul.
Man déglu naa yooyu noonu yëpp, ahlu sunna yoo xam ne si ñu tey ñoom dañuy dellu ginnaaw ne waa ji lu mu wax nekkul noonu.
naan ni ngeen waxee moo baaxul. Léeg-léeg man damay laaj, ma ne gars yi, est-ce que Yàlla moo tax ñuy wax, wala des fois est-ce que parparloo moo tax ñuy wax, wala est-ce que du bëgg a dëggal seen bopp?
Subhanallah.
Parce que yàgg nañ di wax naan xikma xikma daaw bi ñi ñoo ko yàq, ñee ñoo, est-ce que nekkul dañuy bëgg a dëggal seen bopp à chaque fois? Ba sax li nga xam ne sax buñ ko gisee sax il faut ñu jéem ko indiwaat ci li nga xam ne moom lañ doon wax pour bëgg a war a ni ñoom am nañ dëgg quoi ci liñ doon wax.
Dañuy bëgg a rafetal mbir.
Ki saaga yonente yëpp, ki saaga yonente yëpp, ku saaga yonente yëpp, yonente bu Abdallah juróon ak Amina, nga ne yonente boobu man la, yow ñu xam sa papa. Léegi yonente boobu am na yeneen i waajur yu bokk ak ay papaam, ku koy tontu jaar ci tur bi ngeen naan ko xikma quoi, ngeen naan ko du mu waxee. Waaw, dafa am ñu ñuy jàppagul rek, dafa am jàpp, dafa c'est parce que jàpp bi wala tëj bi dafa am ñu mu yat bi, dafa am ñu mu dalul seen kaw, amoon ñu mu dal seen kaw. Nañu wax beneen wax.
Billahi.
Gars yi bàyyiwuñu kenn. Ku jàpp di yow sa xikma ak sa ñor, wala da ngaa mën a, da ngaa am nooy waxee, da nga am pédagogie wax ba yow di nga mucc si ñoom, wallahi yaa ngi nax sa bopp.
Wallahi.
Gis nga fi benn mbokk boo xam ne mbokk boobu daal bu tudd tur, Jurbel la ne woon. Benn jour xam lan la wax ci tamxarit rek ñu song ko, taal otoom xaw ma te xaw ma tëj jàkk ji. Keroog benn mbokk fii la taxaw rek wax benn wax bu ndaw ne xaw ma diw boo xam dafa lekk xaw ma lanam yeewu woote woo yonent, ñoom ñëpp ñu song ko.
Gars yi daal
Léeg-léeg il faut gars yi dégg-déggu xikma bi nga xamante ni moom lañ jël bu ko boyal. Léeg-léeg dañ ciy exagéré, am na loo xam ne du xikma, mais xam nga lan la, léeg-léeg sóoraale intérêt da ciy nekk, sóoraale seen intérêt bañ a yàqu da ciy nekk, léeg-léeg noonook ay nit moo ciy feeñ, léeg-léeg noonu lay demee. Ba tax jàpp nga ni rek ku ñu jàpp tëj ko rek c'est parce que nu mu waxee moom moo baaxul. Comme xanaa képp bépp borom xam buy tëj ci diine l'islam fu mu jaar moom moo baaxul, wala nu mu waxee moom moo baaxul. Nañu xoolaat doxalin yi, xoolaat waxin yi, ñi dem te Yàlla tax te bàyyi yenn parparloo yi. Comme bàyyi laay
Ñu ci bari ne dañuy wax nga xam ne si moo neex nit ñi rek la ñuy wax. Billahi.
Kese kese.
Duñu laal point bi nga xam ne si moom lañu war a laal, duñ ko laal de.
Bàyyi laay
Mais dañuy fekk tey jii tey ña nga xam ne si ñoo laal loolu noonu tey Yàlla def ñu tëj leen.
Non, c'est vrai.
Ñoom ñu naan ah Parce que moom waru woon waxee ni, waru woon waxee ni. Lan mooy ki nga xam dafa taxaw weddi li Yàlla wax, weddi li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax, di dëggal boppam ci ak yéefar. Yow boo ñëwee boo koy weddi, nan ngay def?
Yenn yi Yenn yi man comprendre naa, fekk da ngaa nekk Sénégal munoo wax.
Day jaar ci digg bi. Waaw.
Mais bul dégg ñeneen ñi, mais noppi, kenn forcé wu la. Man mun naa ko, ok, man mun naa ko comprendre. Ku nekk Sénégal munoo wax yenn yi, mun naa la comprendre parce que ay dof lañ. Mais nag bàyyil keneen ku bëgg a wax wax, bàyyil keneen koo xam ne moom mu ngi wax, bàyyi ko mu wax. Yow ñamee woo wax, keneen muy wax, mais bàyyi ko. Est-ce que kooku dafa wax ci sa tur? Kooku ba muy wax dafa la tàggu?
Déedéet.
Léeg-léeg ñu ne non, ñu nekk extérieur ñooy bëgg a yàq, indil problème ñu nekk ci biir. Waaw, mais ka nekk extérieur ba muy wax yow dafa wax ci sa tur yow?
Déedéet.
Est-ce que dafa ne yow lay waxal? Est-ce que dafa ne yow yaa tax muy wax? Est-ce que dafa ne yow sa taalibe la? Est-ce que dafa ne yow ci yow la bokk?
Non, non.
Mais bokkul fenn, yow waxalu la, bokkul fenn, bokkul ci yow, bokkul sa mouvement, bokkul fenn.
Wallaahi.
Mais kooku buy wax bàyyi ko mu wax. Kooku sa kooku boo amee problème yaa ko indi sa bopp, kooku boppam la waxal. Mun naa comprendre nga ne ok, man du ma wax wala ku ma déggal bul wax, mais munoo ne keneen ku nekk feneen di wax lu muy wax nga ne non, kii moo ñu indil problème. Mais ko daf la mos a woo ba tàggu la, buy live wala buy def dars wala buy wax, dafa mos a woo ba tàggu la, daf la mos a dugal ci ay waxam. Mais pourquoi nga bëgg a gëmloo nit ñi ne non non non, ñoom mooy indil problème ñi? Yow bul wax, yow noppil, mais keneen kuy wax bàyyi ko mu wax. Comme loolu benn parenthèse la woon. Li ma indi ci ginnaaw bi nga xam ne andi nañ preuve ci alxuraan ne Isaa Laay du yonent, Yàlla moo ne xaatama nabi, yonent sallallahu alayhi wasallam moo mucc yonente yi. Yonent sallallahu alayhi wasallam waxaat ne képp ku woote woo yonente sama ginnaaw kazaab la, nii la ko waxee, fenkat la, nii la ko waxee. Boroom xam-xam ñeenti ngir yi, Malik, Abu Hanifa, Ahmad, Shafi, ñoom ñëpp ñoo wax ni ku gëm ni am na beneen yonente ginnaaw yonente bi yéefar la.
Parce que dama am.
Santal Thiaw, santal Laay, santal ku la neex. Boroom xam-xam yëpp dëppoo ni ku woote woo yonente ginnaaw yonente bi ab yéefar nga. Dëppoo boobu imaam Malik tudd na ko, imaam Ahmad tudd na ko, Ibnu Rajab tudd na ko, Ibnu Hajar tudd na ko, Annawawi tudd na ko, Ibnu Hazm tudd na ko, Ibnu Taymiya tudd na ko, Ibnul Qayyim tudd na ko, Mansurul Bahuti tudd na ko, Ash-Shawkani tudd na ko. Boroom xam-xam yu tudd li yu tudd dëppoowu jullitu islaam nekk woote woo yonente ginnaaw bi yéefar nga, kenn xamul nu mu toll. Demal sax ci ulama ashaira yi, ñi nga xam duñu ahlu sunna, ñoom sax dañoo dëppoo ñoom ñëpp ni ko woote woo yonente ab yéefar nga. Demal ci suufee yi njëkk yi, suufee yi njëkk yi, waxuma suufi yii de nga xamante ni ñoom falaa falaa yi, suufee yi njëkk yi ñoom sax dañoo dëppoo ni ko woote woo yonente ginnaaw yonente bi yéefar nga. Werante wuñ ci, werante wuñ ci. Alxumaar yi suufi la bu mag, mais dafa de ko woote woo yonente ginnaaw yonente bi yéefar nga. Mais tey Sénégal lan moo tax murit yi duñu wax ni laayee ni seen ku woote woo yonente du dëgg? La moo tax duñ ko wax?
Duñ ko ragal a wax, duñ ko wax parce que ñoom am na yenn yoo xam ne buñ ko waxee
Léegi lan moo tax damay jox exemple Sëñ Tuubaa bu mu ñëwee, lan moo tax weddiwul Isaa Laay? Te pourtant jàng na kii, gis na ko. Alaaj Maalik lan moo tax weddiwul Isaa Laay? Alaaj Maalik gisuma ko fu mu weddee. Lan moo tax ñu ñëw ci ginnaaw xalif généraux yi yëpp kenn du ci weddi Isaa Laay ne ko doo yonente? Lan moo tax?
Am na benn mbokk bu dugg sax, bu dugg bu leeral ne bu wax ne moom nee na sëñ bi dafa dëggal loolu. Waaw, xoolal loolu mu wax.
Moo tax duma wax laayeen yëpp de, mais laayeen bu gëm ni Isaa Laay yonente la, yéefar nga. Loolu nasul Quran la. Ku gëm ni am na beneen yonente ginnaaw yonente bi yéefar nga. Ku gëm ni yonente bi moo nekkaat Isaa Laay yéefar nga. Lii du lu ñu war a maslaa, lii dafa war a leer. Du lu ñu war a maslaa, dafa war a leer nañ, ndax alquran moo ko wax, islam moo ko wax. Beneen bi mooy bu fekkee moom ne léeg-léeg ñenn ñi nee nañu non, waxuñu yonente la, mais moo nekk yonente bi. Comme weddi nañu alquran ci ñaar. Weddi nañu wax bu Yàlla wax ni yonente bi ne ko innaka mayitun, yow da ngay faatu. Weddi nañ ni yonente bi faatu na. Ñaar mooy lu gën a garaaw mooy weddi nañu yonente bi sallallahu dafa judduwaat ci beneen ndey ak ci beneen baay.
Wallahi.
Bu fekkee ñoom dañoo gëm ni Isaa Laay Wala Baay Laay bokk moo nekkaat yonente bi. Ñoom nee nañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam judd na ci beneen baay ak ci beneen yaay. Ndax lii du saaga yonente bi.
Ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la mënee jur Isaa Laay? Ñu ne moom moo nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare moom mu mën a jur.
Voilà.
Ñu ne Isaa Laay boobu noonu tey moo nekk yonent Yàlla Isaa.
Très bien. Ñu ne Isaa, naa ñëw ci Isaa Laay, damay commencé ci baay ba pare, damay commencé ci baay.
Bismillah, waay.
Est-ce que comme naan fi ma waxee?
Waay.
Léegi yonente bi am na beneen arab la woon, léegi am na beneen papa lébu, am beneen yaay lébu. Ñetteel mooy yonente bu nekk day am téere, Yàlla da lay joxaale téere. Wa anzalna ma'ahumul kitaab, dañoo wàcce ak ñoom téere. Yonente bu ne dañ ko jox téere. Ñeenteel bi mooy yonente day rafet, day taaru, day rafet.
Wallahi.
Ibnu Taymiya, Almanawi, Ibnu Hazm, Imaamu Tiibi nee nañu yonente Yàlla musul yónni yonente bu ñaaw. Yonente day neex a xool, yonente day jantal, day boo, day neex a xool, bakkan bi day taxaw, day rafet, bu ci day ngande, day weex tàll. Yonente day nice. Yonente bu ñaaw amul, parce que Yàlla ña gën a taaru lay yónni.
Wallahi.
Ña gën a rafet la Yàlla borom bi subhanahu wa taala di yónni. Lii moom mooy dëgg, lii moom moo am. Ku waxul lii naafiq nga, ku waxul lii waxoo dëgg.
Wallahi.
Sénégal nag woote la la neex, Iblis bu ñëwoon sax woote sax di amay taalibe. Sénégal Iblis bu ñëwoon sax woote
Man laay faral di wax rek, nee naa Sénégal moom Masihul Dajjal moom bis bu génnee ku bari taalibe Sénégal lay
Non, ak ay bëri taalibe. Te Masihul Dajjal est-ce que sax du man, est-ce que sax léegi du génnee Sénégal?
Masihul Dajjal
Damay toog des fois daal Masihul Dajjal est-ce que du génnee Sénégal sax? Ndax damay tiit di Sénégal di gëmee ay nit. Temps yi maa ngi gis coupe du monde bi ba mu ñëwee, foo tourné gis benn sëriñ ku bi nii, gis naa lii, lii laa gis. Sëriñ yi lëmbe dëkk bi mel na ñoom ñooy Yàlla. Ba pare ay nit gëm leen, ah, ba ay nit gëm leen. Am na benn waaye bu ñuy wax xaw ma Mara Ñas, xaw ma. Xam nga ñoom njibarkat yi dañuy fer, dañuy tànn rek di wax. Mu ne seen attaquant bi dafay dina am lu ko dal. Yàlla dogal am lu ko dal, ñoom ñëpp ñu jël ko nag. Ñoom ñëpp ñu ne noo, kii du nit, kii bàyyi leen ko xel, kii lu mu wax dëgg la.
Dañ koy gëm.
Yàlla noonu lay jayee njibarkat yi, seetaan di leen jay ngir ñu gën a gëm njibarkat, parce que njibarkat yéefar la, ku ko gëm yéefar nga.
Wallahi.
Njibarkat seetaan lay liggéeyal. Pour nga nekk njibarkat faaw ñeent yi nga def ko. Faaw nga saw ci kaamil, faaw nga julli ci deru xaj, faaw nga jël deretu jigéen, règle deretu mbaaxu jigéen bindee ko alquran, faaw nga weddi Yàlla, wala faaw ñu leen la saagal Yàlla, saagal yonente bi. Léegi tey ñoom la ñu jël tey may leen benn gëdd boo xamante ni favoriser leen. Comme luy weddi di Isaa Laay du yonente, nee naa leen alquran la, wax nañ ko, hadis la, wax nañ ko, dëppoo ñeenti ngir Malik, Abu Hanifa, Ahmad, Shafii wax nañ ko. Tamit réalité yonente bu nekk day am téere. Yonente bi arab la, kii lébu la. Yonente bi papaam Abdallah la, yaayam Amina, kii papaam Asan la, yaayam Kumba. Ñeenteel yonente day rafet, day jantalu, day neex a xool. Ki ñu naan moo yonente sori na ko lool, sori na ko lool. Léegi li ma la wax rek, Sénégal mooy dëkk boo xam ni danga may nëbbal sama caaxaan, ma nëbbal la sab caaxaan.
Billaahi.
Yeneen tarixa yi boo gisee duñ ci attardé wu ci loolu, mooy ku nekk ci ñoom am nga sa mbóot. Léegi comme que am naa sama mbóot, du ma sulli mbóotu keneen.
Ci lu leer.
Benn tarixa bi seen sëriñ nee na toxal nañu kaaba gi indi ko. Seen sëriñ nee na julli na ci géej bi, te xam nañu julli géej boobu amul benn kii bu ko archive bu ko bind. Lu géwal yi nettali dong la, benn archive nettaliwu ko. Fi nga xam ne ñun fa la ñuy jëlee diine, kenn nettaliwu ko. Moo tax moom day noppi ci laayeen bi, parce que xam na ni jour bu dalee laayeen bi ci woote bi woote yonante, laayeen bi na ko sullil Ana sa preuve ci julli ci géej gi?
Ay mbootam.
Na ko sulli ay mbóotam. Kee tamit tarixa bee tamit ne yonente bi moo ko feeñu, jóge ci bàmmeelam fekk ko fa mu nekk, jox ko wirdu salaatul fatihi. Ko tamit xam na ni jour bu dalee laayeen bi, laayam dina ko yow it wax bi nga ne yonente bi Yàlla feeñu jox la wirdu bi, loolu tamit tegoo ko fenn.
Génneel preuve yi ci Alxuraan ak ci sunna.
Kee tamit dëkk Saalum, góor gi dëkk Saalum, moom it nee na koo gis dugg àjjana, bind ko ci téeram.
Waaye
Nee na day gis Yàlla. Xam na ni ñoom it ñoom jour bu ñu dalee laayam bi, laayam ne ko yow sa góor gi lu mu wax nii ne koo gis dugg àjjana tegu ko fenn. Su boobaa xam nañ ni dañuy weerante seen biir, ku nekk day sulli sa mbootu morom.
Billaahi.
Moo tax ku nekk da ngay noppi sa mbootu morom. Moo tax laayeen yi seen woote woo laayeen gi, seen woote woo laayeen gi, yeneen tarix ci naan pat ñenn rek ñoo ci wax, muy ahlu sunna yi kese.
Yonent Parce que cheikh bi, boo gisee ñi nga xam ne si ni tey dagguma la, boo gisee ñi nga xam ñoo leen di invité ci télé yi, Oustaz Pape Hann ak beneen oustaz boobu noonu tey jii tey, ñooñu ñoom dañuy toog ak ñoom si télé bi, waa ji day wax carrément ne Baye Laay mooy yonantu bi.
Même ñi nga xam ne
Oustaz Pape Hann da koy dëggal ci ay vidéo yooyu, gis nga ko.
Waaw, Oustaz Pape Hann, Oustaz wallahi moo gën a xam ne du dëgg, moo gën a xam day fen, waaye xool du ko mus a wax, du ko mus a weddi, parce que ñoom parce que loolu seen biir ay arrangement la seen biir, parce que ay nëbbante la, ay nëbbante la seen biir.
Xam na ne du dëgg mais du ko weddi. Naa fekk moo ko jàpp parce que du ko weddi.
Parce que ku nekk ci ñoom am na loo xam ne bu la toppal ci ay preuve sañu ñu laaj ne leen amoo leen preuve ni Issa Laye yonente la, du dëgg, parce que Alxuraan lii la wax, yonente lii la wax. Bu fekkee tijaar bee ko wax, dinañ ko salaatul faati bi cheikh xëy rek ne yonente bi moo ma ko jox, lan moo ñu woon ni dëgg la.
Ñu gëm ko. Ak ak ngëneel yim ci ak ngëneel yim ciy def yëpp.
Kee tamit dinañ ko ne yow mii ne kaaba gi, voilà, kee tamit dinañ ko ne yow mii ne kaaba gi tuxu na, yooyu foog yooyu nga ne kaaba gi jóge na kii ñëw na Bawol Touba, foo ko teg? Du am tontu. Kee tamit góor ga ca Saalum ne koo gis dugg àjjana, nañ ko ne waaye sa wax ji tamit foo ko teg.
Waaye te kaaba gi mësul bouger.
Moo tax dañuy raay de seen biir. Ahlu sunna kese nag, ahlu sunna kese nag ñoo sañ a taxaw leeral bépp pas-pas bu bon te duñ ci am lu ñuy sóoraale, parce que sunna da lay libéré.
Billaahi kenn du la tënk.
Sunna du la tënk, sunna da lay libéré, da ngay libre,
Waaw.
parce que faroo fenn, parce que alquran ak sunna ngay dund, mooy yow nekkoo ak kenn, mooy yow Yàlla yonente bi point. Moo tax ku juum da ngay sañ jubbanti ko.
Jeex na.
Seetlul sax, dama seetlul sax ba ci yenn ahlu sunna yuy maslaa, duñ leen may virgule. Xoolal virgule bu ndaw buñ ko juumee am nañ problème.
Wallahi loolu kay gis naa ko, loolu kay jarul nga ma koy wax, loolu taxaw nga si bu baax, gis naa loolu.
Ahlu sunna yi di maslaa wala ñii di askanoo sunna boog di maslaa, xoolal ñii di askanaloo, wallahi ñii di askanoo sunna di maslaa sa erreur bu ndaw buñ ko defee am nañ problème.
Waaye ahlu sunna yi nga xam dañuy juum sax doo leen may virgule. Fa leer.
Erreur bu ndaw buñ ko defee du dal seen kaw, parce que da nga incarné loo xam ne yow xamee wuñ la ko, da nga incarné yow peut-être da nga bëri xikma, jël benn compréhension xikma yóbbu ko fenn, loolu nga leen incarné.
Nekkul ci yow. Way
Moo tax yow xoolal penalty bu ndaw wala faqastalu bu ndaw soo ko defee ñoom du la ko baal. Dama la jox exemple Umar Sall, mais nañ ko jàmm, dañ ko jàmmal jamono ji, dañ ko jàmmal. Xam nga dañu jàmmal ko parce que xam nañ ni kii amul, maanaam bu waree leeral day leeral te amul lu mu ciy sóoraale.
wallahi Omar Sall amul lu muy ragal.
Moo tax mooy xoolal jamono ji mooy ku ñu gën a, su ma nee may jàmm nag moom mooy ay di ko attaqué di ko jéem a final. Mais gis nga del xool am na ñoo xam ne erreur bu ndaw rek dañ leen ko baal, dañ leen di song. Mu ne sunna da lay libéré, surtout nag boo nekkee sunnit nag, nga nekk koo xam ne yow dëgg rek moo la ñor, nga nekk koo xam ne yow doo parparloo wala doo am benn maslaa bi ngay xoolaale, bi ngay sóor ak di ko xool. Yow dañ lay jàmmal. Ku mel ni man dañoo dem ba jàmmal ma, dañ ma bàyyi. Ay temps lu ne def nañ ko fi, dem nañ jëli ay photo ne kii dangam lii la woon, lii la woon, jékki-jékki tuumaal la ne kii moo def lii, indi ay jigéen tuumaal la, léeg-léeg sax ñu yónni ay jigéen ñëw di la sa WhatsApp di la iri, lépp def nañ ko, loo xalaat rek def nañ ko.
Lu jar a bàyyi xel.
Bu ne ba xam ne yow mii li ngay wax yow ragaloo ko tey, ñoom tey am na ay mbóot yoo xamante ni am na ay mbóot yoo xam ne seen sëriñ buñ ko waxee exemple dañuy xam ne non lii moom exemple laa la jox, lii moom Omar Sall da koy tontu te du ci faale dara, duñu xaar tontu Omar Sall parce que xam nañu Omar Sall boobu da koy tontu boobu faale wu leen. Mais ñu ngi xaar, dañuy toog di xaar ay diw ak diw ak diw boobu, ñu ngi xaar ba ñu wax ci rek parce que ñoom ñoo leen won benn genre pédagogie ci daaw.
Way Pédagogie.
Ñoom ñoo leen woon loolu, moo tax du leen baal dara. Xaw ma xam yaa ngi comprendre fi may waxee.
Comprendre naa fi ngay waxee bu baax, cheikh bi, wallahi.
Voilà. Comme ku woote woo am yonente ginnaaw yonente bi, yéefar nga, da ngay fen.
Lu leer.
Yonente bi moo la tuddee fenkat. Comme waa ji nekk Yoof di woote woo yonente, waxul dëgg, du ab yonente.
Pare nga naan.
Bàyyi Laay du ab yonente. Su fekkee moo ko woote woo, waxul dëgg. Su fekkee dañ ko ko sosal nag, ka ko sos day fen. Bu fekkee moom moo ko wax, moom ci boppam waxul dëgg.
Wallahi.
Bu fekkee Bàyyi Laay ci boppam moo ne moom ab yonente la, moo ko wax, waxul dëgg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne waxul dëgg. Yonente sallallahu alayhi wasallam moo ne salaasuuna kazzaabuun, salaasuuna kazzaabuun. Pourtant Baye Niass am na yenn ci mbindam sax, moom nee na ku woote woo yonente ginnaaw yonente bi yéefar nga. Loolu baytu boobu naa ko war ma indi ko, naa war baytu boobu ma indi ko.
Incha Allah.
Waaw, comme ku woote yonente, soo ko nee fenkat nga, yow da ngaa roy yonente bi. Yonente bi moo la ne fen, ay fenkat lañ.
Waaw, da ngaa jottali waxu yonent bi sallallahu alayhi wa Waay.
Da ngaa jottali waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi ñu bëgg la see final quoi. Pourquoi ngay jottali waxu yonente bi? Ñu naan la noo rafetal ko, noo waxal nii, waxal du dëgg, noo bul tudd tur. Mais ñun ban daawa la ñuy daawa? Ban façon daawa la? Seen xikma bi ban façon xikma la?
Jar na laajte de.
Bu fekkee ay nit dañoo taxaw sañ a osé tudd turu nit ki ne moom mooy yonente, ñu ne noo yow mi koy tontu doo bul tudd turam, wiiril. Boo ko tontee am ci problème, ñu ne non, parce que sa méthode moo baaxul, sa méthode daawa moo baaxul. Li ay caaxaan.
Xam nga Sénégalais yi foofu noonu dañ fiy parparloo bi nekk foofu noonu tey ji tey mooy ki nga xam ne si nii tey nekkul ci, mën na nekk sufiyanke wala mu nekk benn njabarkat, mu wax leen loo xam ne si ñoom day leen leer na lii waa ji wax ay fen la, ñoom dañ koy dénoncer, dañuy ñëw wax ci kooku ne kii lii la lii.
Li ay caaxaan.
Mais ki ko wax bu fekkee ne sëriñ la wala mu nekk koo xam ne si ni tey ku ñu topp ci tarixa bi la, duñ ko dénoncer, dañuy noppi rek.
Bàyyi Laay du Muhammad, loolu wax nañ ko, am na ko bind loolu.
Waay.
Bàyyi Laay du Muhammad, Muhammad arab la, papa mooy Abdallah, yaayam mooy Amina. Bàyyi Laay lébu la, papa mooy Asan, yaayam mooy Kumba. Beneen mooy yonente bi dafa rafet, Bàyyi Laay xaajul mel noonu. Ok.
Bàyyi Laay nit bu ñuul la, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit bu weex la woon, arab la.
Nit ko xees la woon, du ñuulaay sax. Nit mun na ñuul, nit mun na ñuul daa ko xees.
Waaw, nit bu xees. Waay.
Mais yonente bi dafa rafetoon. Bàyyi Laay nag xaaj, ok, day woote dëgg, xaaju ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñetteel mooy saaga bu gën a rëy ci yonente bi booy nga ne yonente bi moo nekkaat Bàyyi Laay.
Billahi.
Nga ne yonente bi daa am yeneen waajur yu ko juraat. Am na yeneen waajur yu ko juraat yu bokk ak ñaari waajuram.
Yàlla
Bu la ñu fontoo.
Ndeysaan, ñi ngay gis ñiy commentaire négatif yëpp ay sufiyanke lan yoo xam ne dañoo bokk si yeneen kuréel.
Beneen bi. Aha aha Ay murid lañ, mais dañoo ànd ak
Li nga wax sànq rek moom mooy tey jii tey dañuy mbooloo woo rek, dañuy booloo woo di wax loo xam ne Subhanallah.
Dañuy booloo, aha. Dañuy booloo instant ñu ngi défendre neen parce que rek yow la Parce que am na lenn loo leen waxoon.
Di défendre neen.
Ñoom du ñu xool dëgg bi ngay wax de, lu ñu xool rek mooy yow ñoom nañ la contre quoi, ñoom loolu la ñuy xool.
Mbokk yi, xam leen ne dëgg bii ñuy wax tey jógewul ci ñun di ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la jóge ak yanantu bi. Lii Yàlla moo ko wax ci alxuraan, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ñun jottali rek lañ ci am, cheikh bi day jottali rek. Woy yow nag boo ñëwee nag di xool ni ngay def wala da ngay weddi wala leneen nag, yow jàppal na yow ab naafeq nga bu mag, bokk ci ab kuréel tey jii tey bu ma tax ngay dëggal ñeneen loo xam ne si li ñu nekk nekkul yoon.
Léegi yow mii ne yow mii ne Baay Laay moo Kii ne Baay Laay moo ma xam, doo wax indi ma preuve. Léegi dañuy wax naa la noo yow da nga indi aaya de, indi alxuraan ba pare ñu la amoo xam-xam. Léegi moom mi di ko wax, soo ko indi ma benn xam-xam bi wala ni Baay Laay mooy yonente bi, wallahi du indi benn. Léegi duggal nga indi benn xam-xam, benn.
Waaw, gis naa benn commentaire waa ji mu naan ñu rafetal wax yi wala rafetal wax yi mënu fi am parce que ñoom rafetluñ seeni wax.
Benn preuve. Dugal nga indi benn dugal nga indi benn preuve. Dugal nga indi benn preuve bi wala ni Baay Laay mooy yonente bi, benn preuve rek laa la ñaan, benn rek ne Baay Laay mooy Muhammad.
Buñ fi duggee tamit saaga rek lañ fi wax, duñu wax dara.
Léegi balaa may ñëw ci Issa Laay, damay bàyyi gars yi dugg.
Waaw, bismillah.
Contribuer. Baay Laay la ñuy wax, ñu dugg kii indi seen contribution, après ñu dem ci Issa Laay incha Allah.